Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com. Ki ngeen jàkkaar lool, kenn du leen ko présenté, Papis Xarañ Lo. Combat passé diggante Balla Gaye ak Modou Lo, ba léegi ñu continuer di ci wax rek, di seeti ñi nga xamante ni ñoo jege woon mbër yi, nan lañ dundee combat bi pendant, avant et après. Tey nag Papis lañ toogal. Combat bi jeex na, coow li bari na, ñoom nag ñoo daanu. Moo tax boobu ba léegi fa leen fekk dañuy sëgg rek. Gis ko dafa sëgg nii sax, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre lépp. Papis, maa ngi lay nuyu.
Auzu billaahi mina sheytaan rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ay ñu ngi nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Dakar, rawatina waa Parcelles 1 ba 26. Ñu ngi leen di dalal jàmm daal.
Papis, combat ci combat ngeen jóge. Avant loolu da ngeen bëri woon ak Balla Gaye numéro 2 2010, mu daan leen. Ñu dem ba benn instant ngeen teg soog Balla Gaye ni dañ leen jox seen revanche, seen revanche, seen revanche. Ba ci Modou Lo, dégg nañ mu ni combat am ak Gris Bordeaux, deuxième combat bi Balla moo ko waroon a bëre ak moom. Lan moo taxoon ngeen ni kur ko kur rek yéen da ngeen bëre ak Balla Gaye numéro 2?
Waaw, avant tout Lamine, damay nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi bëggee Modou Lo ak képp ki nga xamante ne yaa ngi bëggee Balla Gaye numéro 2, di féliciter fans Balla Gaye yëpp, di encourager fans Modou Lo yi. Te fans Modou Lo yi sax duma leen encourager parce que ñoom jàppewuñu Modou ndax benn combat, dañ ko bëgg te Yàlla tax, parce que ñëpp benn wax bi la ñuy wax. Koo ci wax mu ne xama tey la ñu gën a jàpp, tey la ñu gën a gëm, nii du dara. Xama ñoom ñoo indiwaat Modou 100 % quoi. Waaw, parce que Modou bi ñëwee ba ci kër gi, gis kër gi ni mel, loolu indiwaat na ko. Bu demoon 100 % tamit, 50 yi ñëwoon na. Waaw, Balla Gaye nekkul question de dañ ko laajte wala dara. Làmb moo ñu boole, ñu war a bëre. Moom moo nekkoon suñu adversaire boobu, moom la ñu waroon bëreel, parce que suñu combat bi muy taxaw sax après nit ñi ñu ngi doon wax ak Eumeu Sène, mais boobu fekk taxaw na ba pare. Yàlla moo ñu boole, ñu waroon bëre, ñu bëre. Yàlla may na ko ndam, te ndam bi Yàlla na ko jig.
Dañoo gis ni yéen da ngeen a yéen li ngeen jàppoon rek mooy Balla Gaye ngeen war a bëreel, te su ngeen bëree ak Balla Gaye da ngeen koy daan, parce que gis nañ instant boobu Balla Gaye nekkul woon ci dara. Ngeen xool dernier combat mi, combat am ak Bombardier, combat am ak Gris Bordeaux bii nii ak combat am ak Tapha Tine, ngeen foog ni Balla Gaye boobu ngeen war a jàkkaarloo waat. Xanaa loolu moo taxoon ngeen yàkkamti revanche bi?
Non, yàkkamti wuñ loolu, parce que boo seetloo Modou, waxam yëpp danaan day ñaan Yàlla mu ñëwaat nekk en forme. Kon basé wul ci loolu. Loolu la doon ñaan, mu nekk en forme, te ñëw na nekk en forme. Parce que nit moom boo koy daan bëgg nga mu nekk au top. Bëgguloo daan koo xamante ne dañ naan dafa feebar wala lii wala lii, comme combat mi passé. Loolu lañ doon ñaan, Yàlla def na, gis nañ ne dem na liggéey, ñëw na, bëre nañ, Yàlla may na ko ndam kay, ndam bi Yàlla na ko jik, ñu xool leneen quoi.
Mais est-ce que gëmoon ngeen ne Balla Gaye su nekkee à 100 % mën ngeen koo daan?
Nit kay looy dugg lu nekkee da nga ci am njort bu rafet, am yaqin ni di nga ci génn, mooy tax nga dugg ci. Mais tamit ginnaaw lépp da ngay xam ne suñu borom moo yor dernière décision bi, parce que ñun boo seetloo saa yu ñuy dugg ci dara, lenn la ñuy wax: bu soobee Yàlla, incha Allah, bu neexee Yàlla. Kon kay nit buy jiital yooyu rek, c'est parce que xam na ne Yàlla moo yor dernière décision bi. Mais Yàlla moom li gën la def.
Mën na am tamit da ngeen koo rayoon mystiquement ba pare rek.
Non.
Affaire est-ce que tourné wul, Papis?
Non, ñun duñ basé wu sax ci ay xool ba mu naan la ay leer la nga jël ak yooyu. Non, bu ñu làmb boole, làmb mooy liggéeyu Moodu, loolooy liggéey, moom la opté. Ah, bu ko ku ko làmb booleel dina bëreeg yow. Waaw, parce que carrière làmb moom yàggul, da nga ci profité def ci li nga ci war a def rek.
Waaw. Avant ba léegi duñ duggaguñ ci jour combat bi, mais avant combat bi la ñuy waxtaan ba léegi rek. Combat bi yow bi ñu ko signé, tëdd nga nelaw ni Balla Gaye amul fu mu mën a jaar Modou Lo, doon nga tëdd di nelaw sa xel di dal?
Bien sûr, amuma benn yoon boo xamante ne am naa doute. Man bi may gëm ne Modou daan na sax, xanaa mooy bi ma ko gisee ci géew bi moom kese. Xanaa loolu kay moo tax ma gëm ne, mais mosuma xalaat am ñaari xel.
Kon mosoo gëm ni Balla dina daan Modou?
Wallaahi mosuma am ñaari xel boobu. Su ma naree dugg ci dara di ci am.
Foo teg loolu yow tamit?
Dugg fi ma ko teg mooy xam Modou, xam ko lépp. Sunu borom moo ñëw rek mu ñàkk, mais xam naa ne Modou ndaanaan la.
Balla lan la?
Ah.
Balla lan la?
Balla Gaye ku daan Modou Lo ndaanaan nga. Kay jaruñu koy wax, Modou Lo ku ko daan. Ba ci entraînement ku ko daan ndaanaan nga. Waaw.
Kon yow gëmoon ngeen ni ba Modou mii ndaanaan la war a bëree laat nag, ndax daanoon na ko.
Bien sûr, ku bëreeg Modou ndaanaan nga. Ku bëreeg Modou àpp bi jot ndaanaan nga. Waaw.
Combat bi taxaw, ñu ne dañoo jël ay cuuj sànni ko buntu kër Balla Gaye numéro 2, ay saako ginaar. Ku def loolu, yow la wala Serigne Ndiaye?
Non, loolu moom ci net bi laa ko yëgee sax, xam nga, ci net bi laa ko yëgee. Am na ñu ma doon woo di ma ci laaj, mais justifié wu ma, aw ma dara lu ma ciy wax parce que du ñun.
Du ñun, du ñun, du ñun.
Yéen la amaloon affaire de.
Cuuj la, waaw, mais ñun la amal affaire, mais tamit moom kese dëkkul ci koñ bi. Am na ñeneen ñu fa dëkk, am na ñeneen ñoo xamante ne am na ñun yaakaar te ñooñu ñu ngi leen di ñaanal. Ñooñu mën nañ leen jox ay tegtal ñu def lii, ñu dem def ko. Moom kese dëkkul ci koñ bi.
Parce que yéen tamit mun leen boo leen di bëre rek ñu ne diw ñëw na sama koñ. Sànni nañ fa ay saabu.
Loolu Loolu donc la, mais dama lay wax Lamine, gis nga Modou ni mu waxoon rek, lépp luñ ko jox ne ko demal def ko ci kër adversaire bi, da koy dem def.
Tey ñu ne su ñëw nañ fa.
Ba ci man mi, suñ ma joxee dara ne ma demal def ko ci adversaire bi te ma fay sama xaalis foofu, wax dëgg Yàlla dama koy dem def nag quoi.
Ñeme loolu moom, ñeme woo leen ko moom.
Wallaahi man de su ma amee lu ma war a def, du ma sax tàggu Modou, du ma tàggu kenn, parce que su ma ko tàggu amaana mu ne ma bul dem. Du ma tàggu kenn, damay jël samay responsabilité lu ci am rek.
Kon loolu yéen a ngi ko koy def, liñ leen di tuumaal kon dëgg la, da ngeen dem.
Non mais loolu du ñun, mais dama ne su amoon laa la wax, dama koy def.
Léegi lu la ci fekk?
Ma gérer ko, ma assumer.
Xam Xam nga demoon ngeen fi ginnaaw raay, Modou dem na fi police ginnaaw raay, ñu ne sax dañ koo tëbal jour boobu.
Man maa ko def. Tëbal?
Boobu mu ngi waaj a bëre ak Eumeu Sène.
Non, loolu moom amul, wax dëgg Yàlla. Modou moom kenn du ko tëbal. Modou nit amul fitu sax ñëw naan da nga koy daaxaje wala dara. Otoom la yoroon, amoon soxla ci police ginnaaw raay bi, ci police bi la amoon soxla dem fa. Mais Lamine, boo amee soxla booy dox, da nga koy dox. Balla Gaye bu day am soxla côté yi dafiy ñëw dox ko, dañ koy gis, mais soxlaam lay dox, suñu yoon nekkul ci moom. Ñun moomuñu dëkk bi, moomuñu Yoff, moomuñu Parcelles, moomuñu Nord Foire. Benn 150 mètres carrés wala 300 mètres carrés lañ fi am.
Mais genre yooyu li ñu leen koy tuumaal dafa bari de.
Ah mais dama ne ku boot bukki xaj boobu la, làmb ak coow ñoo ànd. Modou moom coow lañ ko xamee, lu mu dugg moom saa yi Modou day am coow, macha Allah, loolu moo ko jig te Yàlla na continuer.
Te boo ko fekkee danaan ne mu mel ni yëgul, tinul, fekkewul.
Mais noonu loolu mooy àdduna. Yooyu yëpp foo ko fekkee mu ne nemm, c'est parce que deful dara. Mais àdduna lépp looy def da ngay am sutura ci sa bopp, nga xaw a nëbbatu tuuti rek, Yàlla sunu borom dina la dimbali, parce que boo suturaalee sa bopp rek, sunu borom suturaal la. Waaw, loolu àdduna.
Jour combat bi gis nañ ni yow yaa fa jiitu. Andi sa oto bopp. Oto bi nag ay gàllaaj rek nga ci duy. Gàllaaj yooyu fu mu jógee, Papis?
Waaw, d'abord sax loolu ci biir loolu noonu dafa am ñoo xamante ne mënuma leen ñàkk a bañ a sant, parce que dafa am ñoo xamante ne ay kilifa lañ te dañu jàpp ci bés bi. Lu ci mel ni Amadou Diko dafa jël congé, mook jabaram sonn nañ ci ak famille Diko bi yëpp, Père Biram Ñing, Adama Faye, ñooñu dañu sonn ci làmb ji.
Fu nekk dugg na ruq.
Pape Sow Bambilor, grand alou point com, parce que ñooñu dafa am loolu dama ko dund ak ñoom ci làmb ji. Waa Lac Rose yëpp, teg nuyoo bi ci loxo grand booku, moom tamit jàpp na ci fànn yëpp, ci côté yëpp yëpp jàpp na ci. Xam nga ñoom ñëpp dañ ci jàpp. Xam nga Ale ñaa, xam nga ñun dañ ci jàpp. Ba Omar, Baye Omar Niass, André Senghor, maa ngi koy souhaité happy birthday quoi, moom tamit def ci jàpp bu baax.
Ñooñu ñëpp ñu jàpp ci.
Youssou Ndoye, ñoom ñëpp dañu si jàpp. Góor gi si Dieng moom waxaale wu ma ko, xam nga mention spéciale, xam nga ak Pape Alioune Ndiaye.
Pape, ñooñu ñëpp bu ñu ñëwee nga sant leen ci fin bi. Dama lay laaj gàllaaj yooyu fu mu jógee, ñoom ñoo la jox gàllaaj ñi ngi fi tudd?
Joxuma, joxu, du question de jox gàllaaj. Mais
Papis, yow kañ nga fi judd? Yow kañ nga fi judd ba xam nga ay gàllaaj ak sëriñ bu aay?
Xaw ma, man xaw ma dara. Déggoo ma de, man xaw ma dara. Man dañ may jox ne ma teel ma nii, defal ma lii.
Yow yaay
Man ab ndaw laa boo xamante ne dañ may dénk rek ne ma am teel ma lii, ma téye. Teel ma nii, mu def ma naan teel ma nii, ma téye nii.
Non, Modou kay mënul
benn kenn jox ma wala Serigne Ndiaye wala Baba Ibulaay, gars yi jox ma am teel nii, defee nii, ma def nii.
Modou mënul nekk Espagne di la jox ngay téye. Yow yaa doon dem Gambie di ñëw, di dem Kolda di ñëw.
Mais man dañ may yebal rek, dañ ma naan comme par exemple nga jox Modou jox ma benn numéro ne ma demal ma fii, ma demal ko foofu, dem doxal ko lim ma wax, ma ñëw. Su ma ñëwee nag dinaa ko jox ne ko nii nga koy defee ak nii ak nii. Loolu kese la, mais man xaw ma fenn de. Xaw ma fenn.
Confiance boobu fan la jógee sax?
Confiance boobu moom, je pense que moom moo baax rek am ci man confiance. Mais est-ce que man war naa ko sax lu war a tax mu am ci man confiance? Xaw ma. Moom moo baax jël ma, bëggal ma boppam, xam nga, taf ma ci boppam, xam nga ñu mu di àndal ñëpp maa ci gën a nekk xale, xam nga. Mais moom moo def loolu ci man quoi. Moo tax bu amee combat un mois boobu noonu, bu xasee ba jógee voyage moom ñëw, samay business lépp dama koy jël tege ko à côté, du ma liggéey, du ma def dara. Ba làmb ji jeex ma soog a nekk sama bopp. Bu làmb ji jeexee nag, des fois dañuy toog ay une semaine sax duñu gisante.
Business yëpp nga jël ko teg ko.
Teg ko à côté, du ma soxla xaalis, du ma soxla dara, ndam rek laay gis. Waaw.
Avant loolu foo toog nga ci salle bi nga ne combat bi sa bakkan nga ci teg. Lu tax tegoo ci sa bakkan bi arbitre sifflé?
Yéen gis ngeen, man làmb ji munu leen rek laa deful muy sëgg bëre.
Loolu rek laa deful de.
Te bëggoon nga mu jox la ngemb.
Te Wallaahi, bu ma joxoon ngemb bi sax, instant boobu noonu ma sëgg bëri.
Kon de ndaw jël bu gën a gaaw.
Non, du ñaaw de, mais loolu la Yàlla dogal, loolu waxin la rek quoi, waxin la xama. Mais li nga xamante ne warloo na ma ak suma diggante ak moom, am na loo xamante ne def naa ko ci. Defuma lépp, mais am na loo xam ne def naa ko ci. Ñeneen ñi tamit def li ñu war a def. Suñu borom ñëw na, may na Balla Gaye ndam. Maa ngi koy félicité, di ko wax ndam li Yàlla na ko jig. Waa ñu xool leneen.
Ba léegi dama am soxla ma fàtte woon. Dañoo gis ne ñu bari dañuy jàpp ni Modou Lo da doon nëbbatu, nëbbatu bu bari moo tax mu amoon pression ci combat bi, parce que Modou Lo dañu gis ne benn instant dafa jeex. Est-ce que jeex boobu nit ñi di wax, yow gis nga ko?
Non, man gisuma loolu. Peut-être li ma nekk ak moom la, mais gisuma loolu. Des fois xam nga da ngay nekk ak nit sax mu am yaram, ñu ñëw ne la kii dafa am yaram, fekk yow gisoo loolu. Peut-être li ma dëkk ak moom la, nekk ak moom durant combat bi yëpp.
Mais nëbbatu bi lan moo ko fi jar tamit?
Mais combat bi moo ko laajoon. Combat bi àdduna moo àdduna bi léegi dafa toll foo xam ne dafa tëradi, foog nga làqatu bu baax, parce que nit da lay ree, fekk boobu sa safaan rek lay wër. Waaw, moo tax mu lay ree pour jege la, pour xool sa safaan gën a xaqataay ba kekku. Waaw, looloo tax ngay nëbbatu bu baax, di méfier wu.
Ngeen nëbbatu, nëbbatu nëbbatu ba dimanche ngeen ñëw stade, ci biir géew bi nag coow bi mel ni tulleeg màlle, jàppal Papis andi Serigne Ndiaye, ngeen di dem bay tooñ sax ña doon sotti Balla Gaye gàllaaj.
Non, du tooñ. Gis nga làmb ak loolu ñoo ànd. Gis nga ñooñu, bu dul làmb, ñun ak ñoom sequñu dara, mais bis bi moo ko laaj. Am na loo xamante ne ci làmb la bokk. Modou Lac de Guiers moo gënoon metti fuuf. Modou Lac de Guiers dem nañ ba GMI ñoo dugg ci biir géew bi. Combat Modou yëpp noonu lay demee ak Modou ay Modou combat yi nga xam ñu ngi ci ginnaaw yu bari noonu la demee. Ku yàgg suivre Modou, c'est que bii dafa nekk combat Modou ak Balla Gaye, seen làmb munul bañ a demee nii.
Loolu ci Modou la wala ci yéen la?
Ci ñoom ñaar la, du ci ñun.
Non.
Ñun duñ ci lenn, ci Modou la ak Balla Gaye. Seen bis moo toll noonu.
Non. Géew bi, ci géew bi gis nañ combat Gris Bordeaux Modou Lo, werante am na ca géew ba. Lac de Guiers Modou Lo bu njëkk ba 2011 la su ma juumul. Yéen sax yéen a tax ñu bàyyi ñu tere mbër bu am licence di dugg ci géew bi. Loolu ci Modou Lo la wala ci yéen la?
Non, du ci ñun. Ci làmb Modou moo demee noonu. Làmb Modou moo demee noonu. Làmb Modou la dayo bi toll noonu. Loolu la rek, mais du dara. Mais boo seetloo gars yi yooyu noonu ñëpp, koo ci gisanteel bu làmb ji jeexee, après leneen ngeen di dund quoi. Bis bi moo toll noonu rek, ñu gérer ko noonu. Et en plus di baalu ñëpp àq, di baalu Sénégal yëpp àq, bu dee def nañ fa loo xamante ne lu matadi la, ngeen xam ne dañoo matul rek.
Beneen affaire boo xamante ne seetlu naa ko fa mooy ñi doon àndoon ak Balla Gaye, par exemple ku mel ne Baye Ndiaye, ñoom Tafa Buuju, ci Balla Gaye lañ concentré wu woon. Mais yow ak Serigne Ndiaye concentré wu leen ci Modou Lo, mais ci Balla Gaye ngeen concentré wu ak ñoom Baye Ndiaye.
Non, parce que ñun dañ leen njëkk a pare. Ñun dañ leen njëkk a pare, moo tax léegi ñoom ci li ñuy def dañ leen doon jéem a déstabiliser rek. Waaw, mais ñun dañ leen njëkk a pare, parce que ñoom boo xoolee ñoom dañoo yàgg ci géew bi trop. Il paraît que li ñu leen dagg sax moo ëpp. Ñun dañoo teel a pare, toog di leen xaar, moo tax ñu leen doon jéem a déstabiliser.
Affaire bu Léegi kooku nga doon dàqante, loolu ngeen jotee?
loolu ak làmb ñoo ànd. Non, kooku dafa am lu mu sotti Modou, te avant muy sotti Modou wax naa ko arbitre yi, parce que dama ko gis muy ñëw, ma ne arbitre bi kii li mu yor Modou la ko bëgg a sotti, mais su ko sottee Modou dina demee neneen. Léegi loolu nag, après même pas 2 minutes ma tourné rek seen ko mu koy sotti. Loolu tax ma dàqaji ko. Maa ngi koy nuyu au passage, xam nga moom tamit mooy loolu quoi.
Gars yi nee nañ butéelu jàmbur nga jël.
Non, du butéelu jàmbur de. Ah, butéel bi de, gars yi dañuy wax rek, gars yi du butéelu jàmbur de, suñu butéel la de.
Ah, gis nañ fa xëccoo xëccoo kay.
Waaw, xëccoo la. Ñoom ñoo jël suñu butéel, ñun jëlaat ko. C'est que man la caméra bi jël, man la caméra bi jël moo tax. Mais ñoom bi ñu koy jël, caméra bi jëlul leen, mais ñoom ñoo jël suñu butéel, ñu jëlaat suñu butéel. Loolu rek du
Xanaa loolu yow kese yaa ko gis. Man xanaa loolu yow kese yaa ko jël, yaa ko gis.
Lamine, Gis nga lépp, Lamine. Yaa ngi woon stade toog. Fi ma nekkoon nga nekk, gis nga lépp.
Mais man kay gis ma fi ñu Man daal yow laa gis nga këf moom.
Lamine, gis nga lépp. Lamine, Tooñ.
Sànni.
Lamine, bàyyil tooñ. Bis bee ko laajoon, ñoom ñu jël suñu butéel, ñu jëlaat suñu butéel.
Combat bi ñaata ngeen ci génnee ci xaalis gàllaaj? Ci sëriñ yi. Ñaata ngeen ci
Dama ne ñi ma fi tudd léegi rek, ñooñu rek li ñu def ci combat bi ëpp na li ñu fay ñaari mbër yi. Billaahi, gars yi fu ne la ñu dugg, ay ñoom Ousmane Sy, Laay Prado, xam nga gars yëpp, waa Tmax tamit, ñoom ñëpp gars yi xam nga dañ bàyyi seen lépp, ay ñoom Demba xarañ loo xam nga.
Kon kay comme Yéen kon li ngeen joxe ci gàllaaj man na 200 millions.
gars yi dañ bàyyi seen lépp quoi. Non, def nañ ci li ñu amoon lépp, li nga xamante ne bu ñu jàppoon nañ ne suñ ko defee dinañu am ndam, def nañ ko. Waaw, sunu borom nag moo ñëw ndax mu moo dernière décision bi.
Mais daal def nañ li ñu waroon def.
Loolu moom xam naa ne bi ngeen ko defee gëmoo ne Balla Gaye dina daan Modou Lo moom.
Non, mosuñu koo gëm, mais Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Tànk ci kaw jaan ci suuf.
Yàgg yàgg dinañ tasewaat incha Allah.
Tasewaat ak Balla Gaye moom xalaatoo leen ko, Papis?
Ragaluñ loolu de. Bu ñu Yàlla, bu ñu làmb boolewaatee, incha Allah dinañ bëree.
Bëriwaat ak Balla Gaye moom, loolu wax dëgg Yàlla moom da ngeen nar a sonal seen i fans ak seen i supporters.
Non, du loolu sax, làmb la rek. Yàlla moo tuddoon ne daf ñuy daan ñaari yoon, loolu suñu destin la bokkoon. Ala kulli xaal mënuñu woon échappé ci loolu, moo tax mu am.
Première 2010, seen premier combat daf leen daan ci 41 secondes. Bii nii ñëw gën a metti. Nee nañ sa gars yi sax nee nañ jëli bi moo gën a ñaaw. Ngeen fas yéene duggaat ci moom, mbaa du leen dóor ngeen daanu?
Làmb la, gis nga, làmb la. Ku bañ a daanu doo dem bëre ji, mais kuy dem ku nekk njort bu rafet ngay am, gëm ne boo demee da ngay daan. Bés bu Yàlla sàkk nga gis mbër buy génn sa kër, da ngay jàpp ne boo demee da ngay am ndam. Mais suñu Borom li gën lay def. Amaana yow jaam bi du la gënal, mais li gën la. Loolu moo gënoon, moom la ñu suñu Borom séddee, ñu ngi ko koy santee bu baax a baax.
Est-ce que mas ngaa dem ci nit di wut ay gàllaaj mu ne la Balla Gaye dañ Modou Lo dañ koy daan?
Waaw, duñ la wax dañ koy daan, mais dinañ la ne instant bi làmb ji xaw na jaxasoo. Mais su boobaa képp ku la wax loolu dina la wax ne la boo defee sarax bi dina xaw a baax incha Allah. Nga def sarax boobu, mais bi ñuy dem ci làmb ji moom amoon nañ njort bu rafet a rafet.
Waaw. Am na ñu la wax moo doy daan, dem nga ci sëriñ mun la moo doy daan.
Waaw, képp koo kii kay loolu la lay wax.
Modou day daan.
Waaw, loolu lañ lay wax, mais après
Kon làmb ji lan moo ko changé?
Yàlla mi yor dernière décision bi moo ko changé. Changé wul de, rëdd na ko bu yàgg sax. Ñoo xamul rek. Suñu Boroom li war a am tracé na ko bu yàgg. Billaahi, ñun ñoo xamul woon rek, ñu dañ doon dem di wuti. Loolu la ñu suñu Borom dencaloon, moom la ñu jox, moom la ñu yóbbu.
Combat bi jeex. Gars yi di dégg, yéen a ngi dégg gars yi ñu leen di critiquer naan Modou Lo ay xale lay àndal, ay xale yoo xamante ne bu ñuy nekk ci géew bi di def affaire, ñu naan leen dañoo am fit. Sax gis naa ñuy def fan si Papis ci Facebook bi, benn photo Papis bu ñu dugal, gars yi di ko aimé rek, ñu naan borom fit baa ngi nii.
Non, gis nga àdduna moom sa waay, amaana ñoom ñoo gis loolu, ñoom ñoo baax rek gis loolu dugal ko, mais Yàlla mi ñu tim xam na ne Lamine, yow xam nga ma, man dunduma loolu sax, billaahi wallaahi taalaahi.
Mais ñiy wax Modou Lo ay xale rek lay àndal.
Waaw, ñooñu seen gis-gis lañuy wax, parce que gis nga doomu aadama bu nekk am nga droit gis li nga gis nga wax ko, parce que kenn moomul kenn, ku nekk yaa moom sa bopp. Mais li may xamal daal di ko xamal mooy Modou, xale yi ñuy wax ñoom la yàgg àndal, Yàlla di ko may ndam. Kon su ko sunu Borom xañee, nañu rafetal rek te xam ne c'est pas la fin du monde. Waaw, parce que Modou moom combat mi yëpp mi ngi nii, mën nga xool ñun la doon àndal. Serigne Ndiaye mii ñu gis te daaw ñu ko woon gis sax bi muy dem làmb sax, man boobu daaw ma dem làmb, mais day toog cumbukaay, moo tax kenn du ko gis. Combat bi dafa toogul cumbukaay. Loolu kese la. Mais Modou ñi muy àndal nii, au contraire am na yeneen xale sax yoo xamante ne da doon ànd ak ñoom te nekkatuñ fi. Mais ñaata mag ñoo nekk ci ginnaaw Modou?
Waaw,
Père Ndiouga ngi fi, Père Birame a ngi fi, Pambay, ah Cheikh Sow.
Mais ñooñu ñëpp duñ leen gis ci géew.
Xam nga Ibou Diouf, xam nga, mais ñoom ñëpp dañuy ku ci nekk da ngay wax ak Modou li nga war a wax ak moom. Même yeneen mbër yi, paa yi, mag yi ñu àndal, mag yooyu dañuy ñëw wax li ñuy wax dem toog.